فبكون ربي ليكون مواحدا من لم يكن ولد له أو والد يا الله.
Attaqué nguur ga, am ci moom ndam. Sëñ Tuubaa it yaroo ci ron ay buur ba mu demee ba màgg, ñim fa nekk ndoroon sax mag ay baayam, ay Xaadi Ma Jaxate Kala ak ñoom ñëpp. Bu ngeen déggee muy wax xaalu leer kan booba, waxu ci woon ñu simple ñi, waaye ñi ko jiitu ci yoonu Yàlla, ndax bu naan xasbiya rabbi waktafaytu bihi walastu raadiya xayral ilmi wa diini, booba nit ñi daan nañu wut Yàlla, waaye Yàllay kase lañ nanguwuloon wut, ndax ngir ragal yu baree bari, ñàkk ak tumurankeek bu ndoxataalu buur ak yu demee noonu. Sëñ Tuubaa ñëw ni leen: man ragaluma buur, ragaluma li nekk ci loxol buur, ragaluma fitnaay buur. Su ma amee lenn lu may soxla, bu ma ko tàllee sama loxo, Yàlla mu may ma ko. Noonu la doonnoo xaalu yonent yu bari. Yonent Yàlla Yuusufa alayhi salaam, Sëñ Tuubaa boo xoolee tukkeem bi li tàmbalee 1895, daanaka laata nga yegg 27, boo jëloon rek 1902, fu baree bari jaar na fa. Ginnaaw bi mu bàyyee ko Mbàkke Baari dem Ndar, ci nattu ya fa xew yu bari, ndax foofu la doon waxe ne xusuuri xalat wal ahlu anni tafarraqat li madxi alladi anhu l madixu qasiru. Ndar la doon waxee ne ah, gars yi day génn nañ ma, axrajtumuni naatiqiina bi annani Abdul ilahi wa innani la mujahidu. Te ba léegi boo laajoon ñi génne Sëñ Tuubaa lu tax ñu génne ko, mënuñ la koo wax. Bi muy génn moom it, soo ko laajoon fan la génn, mënu la ko wax. Kon man naam bis bi tey lay feet, waaye ca démb ca cosaan la nekkutoon feet, ndax tey ji boo yeewoon borom daaru ne ko waaw, la 18 safar 1895 nu meloon, dana la wax ne bis bu metti, bis boo xam ne génn nañ sa kilifa te xamoo lu tax ñu génn ko, xamoo fi ñu ko jëmee, bis boo xam ne ab sëriñ teqale nañ kook ay dongam te waxuñu lu tax ñu teqale kook moom, teqale kook waa këram te waxuñu lu tax ñu teqale kook moom. Kon 18 safar ca 1895 nga xam ne moo jur bis bi, bis la woon bu metti boo xam ne Sëñ Tuubaa nee na sama kër tasoon na, samay donga ñàkk naa leen, teqale ko naag samay mbokk, te lenn waralu ko lu dul ne dama nangu ne maay jaamu Yàlla, nangu ne maay liggéey katu alayhi salaatu wasalaam. Mu nekk Ndar, gis ngeen ko, lu noonu mos a jàpp ne suñ ko ko defee rek seen diggante jeex, def nañ ko ko. Lañ ko njëkk a def mooy gaynde googu ngeen di dégg, mooy aabdu lahu laysan doriyan li fatkihi fa daana lahu wastaara shaxsal mukaabiri. Gannaaw bu mu ñëw Ndakaaru, gis ngeen lu métti la mu fa doon dund, waaye waxoon na sëñ Amsatu Jaxate ne ko: Amsatu, mu ne ko ah, mu ne ko xam nga ne ku mën a muñ laa. Mu ne ko ah kañ Mbàkke. Mu ne ko kon de lu ma fàttali ko ba ne métti na, kon xam nga ni métti na. Mu ne ko waaw. Mu ne ko sama guddi yooyee ma am Ndakaaru, su ma ko fàttalikoo, méttit wi dana teewaat sama xol ba lu dul jël ay jaas yi ak i kënu ak taal guerre attaqué noonu du ma ko bëgg. Mu ne ko nag Amsatu, mu ne ko ah, mu ne ko loolu lépp de seen jëmm yi rek a ko waral. Kon moom Sëñ Tuubaa waxoon na ko laataa muy génn, lépp lu nitu Yàlla doon am, am na ko, waaye nag dimbale ñu rek moo ko taxoon a jóg, comme ni ñu ko waxee ne wajaal xayaati nafaa ahli zamani wa gayrihim waliyakun bi wala ni Yàlla. Mu ne ko ah, mu ne ko sama dund gii day damaa bëgg lu métti métti, lu coono yi bari bari, lu fitna yi bari bari, na nga fexe rek ba sama nit jariñoo ko. Kon Sëñ Tuubaa coonaam beeg fitna yeeg nattu yi yëpp ngir ñun ñu jariñu dong la, ndax su fekkee moom daanaka mës a gis ak ndox, mës a tukki, mës a dem fenn, ñu di ko mat mate 7 at yoo xam ne fu ñu jàpp ne sedd na ci moom, ndax moom daa yoroon tawatu sedd, ñëmuloon sedd. Waaye gis nga fi ñu ko daan yóbbu, ay Mayombaak, ay Konakiri, ay Daawome, ay Karambasa ak yu baree bari. Foofu yëpp lu ñu fa daan yóbbu mooy fexe ba nga xam ne bu ñu koy yóbbu sax, ñam fay fekki ñe leen yilif dañ leen di wax ne lu ngeen jàpp ne su ngeen ko defee diggante bi jeex rek, na ngeen ko def. Ci gas ay pax di ko fa dugal, di gas ay taal ay safara yu bari, ay daay di ko ci dugal.
Muhammadinil makin wa ala alihi wa sahbi sawi ridwaan wa tamkin. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu, di leen siyaare ci turu Sëriñ Malick mi nga xam ne mooy xalifaab Touba Fall ak lépp lu aju ci Touba Fall. Sëriñ baa ngi leen di ndokkeel yéen itam, di xam mbégte bu baax ci jëf ju rafet ji nga xam ne jamono bu nekk bokki taalibe yaa ngi fiy daje ak rakk yi ak xarit yi ak am di jàmm yépp, Di ko jëf fii ak jëfin wu rafet wi ngeen koy jëfee. Sëriñ bi nee na xolam sedd na guy ci yéen. Yal na Yàlla dëgëral leen te defal leen tawféex. Sëriñ bi mi ngi gën a bayoolaat xel mbooloo mi nga xam ne ñoo ànd di liggéey, te liggéey bii ñuy liggéey, benn liggéey gënu koo kawe ci mboolem liggéey yi. Jamono bu nekk rek, jàng alxuraan, jàng xasaayit, liggéeyal sëriñ bi. Kon ñoom ñëpp, mboolem ñun bokki taalib yi yëpp, sëriñ bi sant nañu, gërëm nañu. Yal nañ ci daje ngërëmal Sëñ Tuubaa. Sëñ bi nag ñu ngi koy ñaanal Yàlla moom itam, yal na Yàlla yàggal ko fi lool te wéral cëri mi. Yal na jataay bi yàgg lool. Yal na xay gi neex lool. Yal na ci sama borom def karaama ci barke Seyxul Xadim, ci barke Sëñ Omar Fall Sama. Sëriñ baa ngi nuyu mbooleem daayira yi nga xam ne teew nañ fi yëpp, te yëpp nag daanaka xaju ci daairatu saalihiina bu Touba Fall. Buñ ci jiitalee ci daaira boobu leen nga xam ne mooy njolloxtani daayira yooyu yëpp, sëriñ Cheikh Fall ak sëriñ Omar Ndiaye ak sëriñ Moustapha Seck, mel na ni kon daayira bi yëpp dugg nañ ci biir. Waaye waa kër sëriñ ma, waa kër ma soxna it teew nañ fi ci njiital sëriñ Alioune Seck ak mboolemi rakkam, ak sëriñ Malick Seck mi nga xam ne mooy seen mag ñoom ñëpp, ak mboolem seeni rakk. Waa Touba Kër Dee Sadio it teew nañ fi ci njiital sëriñ Malick Sow. Ñoom ñëpp seen daayira yi dafa xaju ci daayiratu Saalihiina bu Touba Fall. Waaye mi ngi gërëm it kilifa yi nga xam ne jógee nañ ci yeneen gox teew si fii ngir saafuwante ak bërëb bi ak nemmeekuwante ak itam xam wëllëre ak bërëb bi. Sëriñ Mouhamed Ngaari, sëriñ bi nee na jërëjëf, yaa ak sëriñ Mourtala Kan. Yal na Yàlla def leen mag te def leen taxawu leen ci saayir ak ci baatin, ak mbooleem ñi nga xam ne ñi ngi ci seen gannaaw topp leen yépp. Sëriñ Ahmadou bu gàppaaxit teew na fi nam fi daan teewee, ànd ak i rakkam ak i doomi magam ak i soxnaam ñëpp ak mboolemi xaritam. Nam daan ko defee, defee na ko wala defee nu sax gën a rafetati. Sëriñ Amadou, sëriñ bi nee na jërëjëf, gis na la, mu ngi lay siyaare bu baax a baax a baax, yaag njaboot gi yëpp. Mu ngi leen di ñaanal Yàlla bu baax a baax a baax. Waaye sëriñ Amadou gàppaax la dëkk, waaye dafa nekk Sow, waaye gàppaax la dëkk ci ñun. Waaw, borom Pastef bu rëy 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 la, ku ne xam.